Dëkk bu naan Tanzanie la ñuy tàmbalee, Chérif.
Waaw, ndax lu toll kon ci 21 ci ay mineurs ñi nga xamante ni kon dañoo nekk di gas ci wurus ak lépp lu jëm kon ci ay ressources daal, mbir ma dafa màbb seen kaw ba ñàkk seen bakkan. Président njiitu réew moom moo xamle boobee xibaar ci Twitter. Lii nag fan yi leen fa nemmeeku, surtout Afrique ca penku ba, muy Tanzanie, di Kenya, di Éthiopie ba ci Somalie daal, ay taw yu bari moom moo fa am, te ñu jàpp ni kon condition météorologique yooyu bokk na kon ci li waral jéye ji. Ca jamono jooju, waa Comore moom démb ña nga doon amal ñoom it seen vote élection présidentielle ak ay gouverneur. Président ba di Azali Assoumani, moom nga xamante sax moo jiite Union africaine, ma ngay jongante ca boobee élection, ndax 2016 nañ ko faloon mandaam ba léegi kon ma nga ca. Wante nag mbir ma dafa am ay dysfonctionnement ci wàllu organisation ak matériel bi nga xamante ni kon dafa tàgga tembe. Ca Tchad lañ koy jeexale ak doom yi Idriss Déby di Mahamat Idriss Déby. Moom kon partem samp nañ ko mu nar a bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni jàpp nañ ko bu soppeeku ci feek njeexitalu atum 2024. Di fàttali ni moom moo jiite transition ba bàyyam faatoo ci anam yoo xamante ni kon ba léegi leeraluñ ko, ca guerre ba nga xamante ni doxoon na fa seen diggante ak ay rebelle Fati.
Jërëjëf Chérif, xibaar yi biti réew yi buur na. Xam naa ci kanam dinañ dellusiwaat ci xibaar yi ci wolof boor 8 heures mu gën a yaatu. Ñu dem léegi léegi ci jaww ji ak Oumy Samb. Aywa, Oumy la ñuy dal.